Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, this is your brother Serif from Kala. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni namm na leen lu bari ba pare raw leen. Tey nag, incha Allah, suñu leçon dafay aju ci li ñu woowee grammar. Grammar mooy nos wax, maanaam li français nag grammaire. Ñu jël ci nag leçon bu ama am solo, gaa yi di bàyyi ci xel bu baax a baax. Let's go. Tey nag leçon bi dañuy jël li ñu wooyee demonstrative pronouns. Demonstrative pronouns lan la? Maanaam lu muy tekki ci làkku anglais. Demonstrative pronouns ci làkku anglais lan lay tekki? Bàyyi xel bu baax a baax. Ay baat la, ay baat la yooyu dafay joxoñ, ay baat la yoo xam ne dafay joxoñ, di taxaw taxawaayu tur, te itam di wane jigeek tur wi, maanaam tur wi muy wóotu walla ak soreem. Kon demonstrative pronouns, suñ la ko waxee ci anglais, ay baat la yoo xamante ni dafay joxoñ, maanaam danaa lii wala mu naa lee wala mu naa lële wala mu naa kii wala mu naa kee wala mu naa kële. Yaakaar naa loolu suñ ko waxee mooy gën a yomb, ndax ci wolof xam nañ kii lan lay tekki, wala lii wala kee wala kële wala ñii wala ñële. Loolu kese mooy demonstrative pronouns. Kon yaakaar naa ñu xam ko dana yomb. Baat yooyu nag moo nekk nii. Mu am ñaari baat yoo xamante ni lu joxoñ, maanaam lu jege lay joxoñ. Mu am ñaari baat yoo xamante ni lu jege lay joxoñ wala ku jege lay joxoñ wala ñu jege ñi lay joxoñ. Ñaari baat yooyu, bi ci njëkk mooy this. This li mu tekki mooy kii wala lii, parce que ci wolof kii suñ ko waxee nit lañ ci jublu. Su fekkee nag dañ ni lii, lañ ci jublu mooy li amul xel. Kon this mooy kii wala lii. Ñu am ba tey these. These mooy ñii wala yii. Bu dee ñii ay nit lañ ci jublu, su dee yii nag laneen lu dul nit lañ ci jublu, ni ki bàyyi ma wala jamaat, maanaam chose li nga xamante ni du noyyi wala li amul xel. These ak these bokkuñu. This bi tekki kii wala lii, maanaam moom benn lay tegtale, du tegtale mbooloo. Da ngay bàyyi xel bu baax a baax ni s bi dañ koy woyefal suñ koy liir, comme this ni ma ko waxee, this. Su fekkee bi ci des nag bi tegtale mbooloo yu bari yi ngay joxoñ, s bi dañ koy liir comme z. Boobaa dañuy wax these, these. Kon tuddin wi mat na bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu mooy dimbali ki lay dégg man koo nànd, maanaam comprendre ko ci nim gën a yombee. Ñu amaat ñaar yoo xamante ni dafay joxoñ, waaye nag moom li muy joxoñ lu sori la, wala ki muy joxoñ lu sori la, wala yi muy joxoñ lu sori la, wala ñi muy joxoñ ñu sori lan. Su ne that ci anglais, liñ ci jublu mooy kële wala lële. That mooy kële wala lële. Su fekkee nit la, kële ngay wax. Su fekkee nag lu dul nit la, lële ngay wax. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu am those. Those nag mooy ñële wala yële, ñële wala yële. Yaakaar naa loolu moom war nañ ko xam ci wolof. Ci wolof suñu waxee kële dafa sori, bokkul ak kii. Kii moom ki la gën a jege la ñuy wax, mais ki la sori moom danga naa kële. Kon kële wala lële ci anglais, bés ni ki tey soo ko xamul woon, jàpp ko bu baax a baax.
That mooy kële wala lële. Those nag mooy mbooloo mi, comme ni nga amee these muy tekk mbooloo mii, ni ki yii wala ñii. Those nag mooy tekki yële wala ñële. Dañuy dugg ci exemple yi ngir mu gën a leer. This is my brother. Kii mooy sama mbokk mu góor mi. This is my brother. Kii mooy sama mbokk mu góor mi. Bàyyi ci xel bu baax a baax. Soo bëggee wax nag ñii ñooy sama mbokk yu góor yi ci anglais, danga naa "These are my brothers." Ñii ñooy sama mbokk yu góor yi. Ñu bàyyi xel bu baax a baax. Bi ne this, maanaam kenn lañ ci jublu, dañ ni is. Waaw, muy troisième personne. Waaw, muy li ñuy wooyee it ak he ak she, ñoom is, is ngay wax. Kon this is my brother, kii mooy sama mbokk mu góor mi. Bi ma bëggee wax ñii ñooy sama mbokk yu góor yi, dama ne these are my brothers. Ñii ñooy sama mbokk yu góor yi. These are my brothers. Ñii ñooy sama mbokk yu góor yi. Gis naa itam fii mbooloo la am, moo tax ma wax are. Ci kaw kenn nit la am, moo tax ma wax is. Ñu amaat beneen exemple, mu ni this is my cat. Lii mooy sama muus mi. Gis nga lii, baatub lii bi ñu jëfandikoo. Xam nga muus moom kenn du wax kii. Kii ci nit lañ koy jëfandikoo. Kon this is my cat. Lii mooy sama muus mi. This is my cat. Lii mooy sama muus mi. Boo bëggee wax kon ci anglais yii ñooy sama muus yi, boobaa danga naa these. Nga dama ko njëkka dama diisal s bi, comme ni ma ko waxoon, liir ko comme z, daal ni are my cats. Yii ñooy sama muus yi. Yii ñooy sama muus yi. Waaw, yii mooy sama muus yi. Kon cats, gis nga ko, cat mooy mel ni muus, cats nag ay muus lay tekki. Kon bi ma bëggee wax ay muus, these laa jëfandikoo, muy tekki yii nii. Ñu amaat baneen, maanaam ñaar yi nga xam te ni dañuy joxoñ lu sori, wala dañuy joxoñ ko sori, wala dañuy joxoñ ñu sori, muy that. That nee naa la mooy lële wala lee wala kee wala lële wala kële wala bële. Loolu nag il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Macha Allah, wolof dafa nekk làkk wu riche. Waaw, ndax lële ni lee, kee, bële, kële, macha Allah. Kon daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu ko defee, I love that girl. Waaw, I love that girl muy tekki dama bëgg xale bu jigéen bële, dama bëgg xale bu jigéen bële. I love that girl. Dama bëgg xale bu jigéen bële. Kon waxoo dama bëgg xale bu jigéen bii. Bu doon dama bëgg xale bu jigéen bii, du wax that, mais this lay wax. Kon xale bu jigéen bii moo gën a sori. I love that girl. Dama bëgg xale bu jigéen bële wala dama bëgg xale bu jigéen bee. I love those girls. Dama bëgg xale yu jigéen yële. Kon that mooy kële wala lële wala bee. I love those girls. Dama bëgg xale yu jigéen yële. Ñu amaat beneen exemple, mu ni look at that guy. Xoolal waa jële. Look at that guy. Xoolal waa jële. Kon that, gis nga ko, jële la fi tekki, maanaam waa jële, xoolal waa jële. Kon du waa ji nekk sa wet. Fekkee waa ji dafa taxaw sa wet, jeneen waay nekk waa nële, bu ne look at that guy, doo xool ki sa wet mi, ki gën a sori ngay xool, ndax da ngay jàpp ni that li gën a sori lay joxoñ. Look at those guys. Xoolal Gaa yele. Look at those guys, xoolal gaa yele. Waaw, kon mbooloo lay joxoñ, waaye mbooloo mu sori lan, du mbooloo mu jege comme these. Look at those guys, xoolal gaa yele. Look at those guys, xoolal gaa yele. Mbokk yi, kon li moo nekkoon sunu leçon. Ñu leen di bàyyi loo xel rek, incha Allah rabbi, ci ñu jim ko wattu, ndax grammar, maanaam grammaire, am na ñu bari ñuy koy laaj. Kon dees na ci indi leçon yu gën a bare bare bari pour ñëpp mën a bokk, incha Allah. Da di ñi ñuy topp te nekk ay débutants, dañ leen di bañ di jaxase lu ci baree bari, moo tax grammaire bi bariwul. Waaye itam ñu bàyyi wàlla xel ñi nga xam ne dañu bëgg a soqali seen bopp ci grammar, muy nos wax ci anglais. Incha Allah rabbi, des na ànd ak ñoom. Mbokk yi, ba baneen yoon ak Kaay Làkk Anglais. Jërë ngeen jëf. Next time,